Asalaamaaleykum mbokku internetu Buzz M TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ngeen dal jàmm ci seen bi di Buzz M TV, di kontaan ci topp bi ngeen di topp bi seen mbokk yi. Xibaar ki nga xam ne moo di Aminata Touré nekkoon ci ki nga xam ne moo di président Macky Sall, ñu gis coow yi am ci jamono yi la weesu. Moom Aminata Touré officiel na nag, nee na moom dafay nekk candidat ci élection yi nga xam ne mooy ñëw atum 2024 incha Allah. Moom Aminata Touré nag moom, ñu fàttali leen moom li tax mu xaajaloo ki nga xam ne moo di président Macky Sall, dafa gis ne daf ko wor wor yu metti ba tax mu xaajaloo ki nga xam ne moo di président Macky Sall, moom ki nga xam ne moo di Aminata Touré. Ginnaaw bi nga xam ne moom mu ngi doon xaar pour nekk li nga xam ne moo di président assemblée nationale, moom président Macky Sall nag loolu mu jëw ko amal, tax moom Aminata Touré mu tàggoo kii di président Macky Sall. Kon ñuy xaar atum 2024 ginnaaw président Ousmane Sonko, Aminata Touré samp na ndëndëm pour changer li nga xam ne moo di Sénégal.